Ñëw seet si woon xalif bi, waaye jébbal ko it ay dons yoo xam ne li ci ëpp ay moto pompe la, quatre moto pompe yoo xam ne indi nañ ko ak flexible ak matériel yi nga xam ne ñoom lay àndal. Waaye it indi nañ une importante quantité de carburant, parce que li ko waral mooy ñi ñëpp gis nañ inondation yi ni mu demee Touba, ba population yi nga xam ne impacté nañ, defe naa ne bari nañ. Looloo tax SAR aussi ci politique am de RSE, responsabilité sociétale, donc c'est un prolongement justement de cette politique. Ci lañ ñëwee nag seet si xalif bi, jébbal ñu nit sunu ndimbal bi nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci population Touba. Parce que ni ngeen ko xamee, ñun suñu mission, dañoo am mission de service public, mooy approvisionnement en produits pétroliers. Lépp lu jëm ci carburant tey ci Sénégal, 80 % yi SAR moom moo koy assuré, 50 % activité de raffinage, 30 % yi di importation. Te suñu yéene, maa ngi koy ñaan fii tey parce que ñu ngi Touba, suñu yéene mooy ñu am deuxième site de raffinage, nga xam ne activité raffinage dina couvrir toute la demande nationale.
Leen sant nag bu baax ci turu Junnatun, ndax sëñ Mouhamadou Mountakha dafa créer Junnatun pour ñu réagir ci inondation yi, daal di jël ñetti institution yoo xam ne dañuy liggéey ci yoonu murit, muy Touba ca kanam, ñëpp xam nañ leen, ak Hizbut Tarqiyyah ak la commune de Touba. Mu boole leen mu doon benn institution, ñuy liggéey ànd ak nit ñi, ànd ak aussi les structures compétentes de l'État, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Looloo tax loo ci xam ne jafe woon na ba nit ñi jaaxle woon ci, ànd googu ñu ànd tax na gën naa gaaw.